Bokk na si ñu laa jox ay wirda si diine, wirda bi nga xam ne balaa nga ko def foog nga dem si nit mu jox la ko. Soo bëggee jaamu Yàlla, soxloo permission ni kenn, soxloo ndigali, bugul, soxluloo ndigali kenn, soxluloo kenn pour kenn jox la ay wirda pour nga def ko. Yàlla moo la sant pour nga tudda ko. Wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirati aadda Allahu maghfiratan wa ajran azima. Yàlla mi ne góor yi ak jigéen ñi nga xam ne dañoo tudda Yàlla, jégal na, dinaa jégal seen bakkaar ba pare ma jox leen fay bu rëy, mooy janna. Yàlla nañu ko Yàlla may ñun ñëpp. Kon soo bëggee tudda Yàlla, soxluloo dem si kenn mu jox la ay wirda. Ñaareel bi, képp ku la jox wirda, alhamdulillah baax na, astaghfirullah baax na, bot su la waxee wax ko 11 times, wax ko 33 times, soo paree lii mooy tiyaabu bi, laajte ko fan la ko yonent bi wax. Jaamu Yàlla, ku la wax ne lii wirda la, baax na, baax na, baax na, waaw, baax na, baax na, baax na, loolu sa xel la. Bot Yàlla kan la yónni? Yonent bi. Yonent bi fan la wax ne ku def lii 93 times lii mooy tiyaabu bi? Fan la ko yonent bi wax? Fan la ko Yàlla santaane si Alquran? Soo waxee ñu ne leen waaye alhamdulillah wax ko dara nekkul si. Waxuma alhamdulillah mooy problème bi, déedéet. Bot soo waxee wax ko nangami yoon 93 times, benn. Ñaareel bi, soo ko waxee lii mooy tiyaabu bi, fan la ko yonent bi wax? Génne ma benn hadis. Jaamu Yàlla, moo ko julliti, si balance boobu nga koy teg. Beneen di nga dégg ñu ne la ni nañ julli si yonent bi, salaatu ala nabi, ak beneen salaatu bu waay mun. Beneen salaatu amul si diine. Ku la gom ne man masalante nga gis ñaam ne dañ laa wax ne suñ salaatu bii nii, sëriñ bi moo dem teerame nelaw, yonent bi feeñ ko si génta, jox ko salaatu bii nii, jox ko wirda bii nii. Fan la ko Yàlla wàcce? Yonent bi mu gaañu génn àdduna, Yàlla mi ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey seen diine bi mat na. Yonent bi ne la ni taraktukum alal mahajjatil bayda, bàyyi naa la li nga xam ne mu ngi leer nañ, wirda bokkul si, jox la beneen salaatu bokkul si. Ñu leen ni sëriñ bi moo nelaw ba guddi, yonent bi feeñ ko si génta. Yonent bi feeñu wut Abubakar jox ko wirda, feeñu wut Umar jox ko wirda, feeñu wut Usman, feeñu wut Ali, feeñu wut Abu Hurayra, feeñu wut Bilal, feeñu wut Aïcha, feeñu wut Zeynab, feeñu wut kenn si jabaraam yi. Mu feeñu ki nga xam ne ay 100 years gannaaw bu yonent bi deeyee, mu feeñu kooku noonu jox ko wirda. Wallahi yaa gën a xam ne du diine. Yow yaa gën a xam ne du diine. Moo tax yonent bi ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafa rashidina almahdiyina min baadi, addu bin nawajis. Mi ne bàyyi naa leen suma sunna, toppaleen ko ak sunna xalifa yu ma fi bàyyi, Aboubacar, Umar, Ousmane ak Ali. Téye leen si ngoon ngoy si, bu leen ko bàyyi. Ku la jox beneen jaamu Yàlla bi nga xam ne suma maam moo ko génta, suma sëriñ moo wax nangam, fan la ko yonent bi wax? Jullit noonu nga war a doxalee, mbokk jullit yi. Beneen bi, nañ xam ne yonent bi sharia la fi bàyyi. Sharia mooy Alquran ak sunna. Bàyyil fi tarixa, bàyyil fi leneen lu dul Alquran ak sunna. Loolu nañ ko bàyyi xel.